Bu ko defee bu ñu demee ba ci kanam ak kanam nag, tey nag damaa xamul nen ne dime damaa xamul ba xam damay yeggali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca juróom-ñaari ati feebar ya, wala damay delluwaat ci Xadija ba mu génnee àdduna.
Foofu ngay yeggalee léegi sax.
Ah, yonent bi ba Xadija génnee àdduna, fa ñu yemoon la ñu yeggali daal xaw ma.
Léegi ngeen Yeggali ko léegi sax.
Ay ci bismillah, góor nga daal di ñu bégal léegi, ñu daal di dellu si waat.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Saqaala seytaani kawnul muntaxa sayyido yulaaxi ma taxa inna ibni abdillahi faaxa kulla man abda wa ayubdi xaaliqu zaman. Inna ibni abdillahi faaxa kulla man abda wa ayubdi xaaliqu zaman. Ala alwara safaa man abda rahmata kulli ba'da ma hadaaw. Wujusa bilkiram albuyidat baxda mujaahadati latin xadlan. Sullu lasi yaba ibadata fala yasalu wal ma'i ma fala. Barakatul muxtaari laysa tanxarib wa nuuru saati laysa yansarib. Aba ila taala ila imam nuuri lasi taala lil musawa lil musawa nawaytu xidmatan safat busaaratan lo wa aada in nafat lil muntaxa wajatu ma qad asaba jumlata ma lam yarda li fasaba hadama rabbi nabi bina dara liyatawaaja wasaasa alxaraar. Malakal maliku limal malika mujila man qad mila awsulikum نما بقلمتي لا هي المعين لارساني ويابي ولينا.
Est-ce que
إن امتداد المنتخى لي سلبا خيرا كثيرا بالرضا فانسلبا لخيرنا لا لين سرمدا وليس ينهونا ولا خاكمدا سقال سيتاني كون المنتخى سيده ويلاقي ما تخا يدعوه لدارهم خلاس بإسبعي ولو مدلاس توافهم بين سحين ولا ساب تواف من لما يدور دلساب علمه بين لم ودار علم باك لا يسال بسر نما قبل سوى
Waaw góor waay.
خدل ولا إله إلا الله. إلى سوى ما طير ليدبو وساقوا إلى سوى نرابو Li xayri la lida wala saada wa tatawajjahu li xayri nafsada radda makayda alxida ila alhuda baaxin kafani xablu man ada jalalu rabbi taala atana ila siwana dararan fanatala yaqi xilamiya ata wasawa baaxin kafani hida wala wa ma lesi lol bara ya wasaman.
Waaw waaw.
Duran li xablu xaada lil amal bi ummina Xadijatu xiniyama.
Xam naa damay dellu rek fi ma nekkoon keroog. Wax naa la ni Xadijatu joxel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dépense 25 ans.
Yaduruni fi laradina wa sama.
Ma dem ba Xadija magee na yonent bi 15 ans, yonent bi bi yegg si mu ngi ci 25 ans, Xadija ngi ci 40 ans, mais Xadija joxel na yonent bi dépense 25 ans yoo xam ne doxewu ko waxewu ko.
Bi ummina Xadijatu xiniyama.
La ilaha illallah. Bu fekkoon ni jamono jooju courant am na, ci gàttal di nga gis ni Xadija moo daan fay facture courant yi, moo daan fay facture ndox yi. Bëccëg moo yor rôlu góor, mais bu guddi jotee moo yor rôlu jigéen.
Yaduruni fi laradina wa sama.
Ndey di mais problème bi mooy yonent bi tàmmul joxe dépense 25 ans yoo xamante ni mu pare ñu teg mu lekk rek la njool màkk am.
Bi ummina Xadijatan xiliyama.
Waaye xam nga lu garaaw, bi Xadija yi génn àdduna mu ngi fekk nabi mu ngi ci dëju Abdul Manaaf bàyyi Ali ibn Abi Talib, ci troisième jour bi ci la ñu ko wax ne Xadija ngay sukuraat.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Ñu ñëw dee ko ni ko nabi kaay xool, Xadijatu dafa mel ni dafa nekk ci wàccaay.
Yumina Xadijatan xiniyama.
Dafa tiit ni bërit bàyyee ko kër Abdou Manaaf, njool màkk ma ngay daw jëm këram di xooli Xadijatu.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Bi nabi yegsee mi ngi fekk Xadija ci lal bi muy sukuraat, wàccaay wuy war a wuy ji boromam.
Bi ummina Xadijatan xiliyama.
Njool màkka yegsi xool Xadijatu yëg ni mu ngi sukuraat, njool màkka aj nànk bopp Xadija, jugal tànkam, jël bopp Xadija teg ci poojam.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Ni ko bi l'islam commencé yàggul, yéefar yaa ngi daw di ma attaqué suba ak ngoon guddeeg bëccëg.
Bi ummina Xadijatan xiliyama.
Waaye baax gi nga baax jotuma xàmmee sama yaay bi muy am 6 at laan la sama yaay nelaw bi may am 6 at, waaye bi ma lay xam am 25 at, mat nga ma soxna, mat nga ma yaay, taxaw nga ma taxawaayu yaay. Saa yu ma demee bay drapé di nga ma delloo si, bu ma amee problème yaa ma koy fajal.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Ni ko sang mbaax da ngaa foog ne xaw ma ci dara, da ngay bàyyi ba 2 heures du matin Xadijatu nga ni ñu kër jóg di fëgg buntu kër yi, ku ma sopp nga may ko 300 000 francs, képp koo xam ni sopp ma di nga fexe ba may ko 100 000, ni ko diina ji Rasulaay di woote sa yoon nekku ci.
Bi ummina Xadijatan xiliyama.
Xadija ngay sukuraat, nabi wax ak moom ni ko leer na ma ni booy génn àdduna waa Màkk di ma génne.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Nabi ni ko nekk nga ak man 25 at, musuma xam lu la naqari, musuma xam lu la neex.
Bi ummina Xadijatan xiliyama.
Nabee ngi xool Xadija di raay bopp bi ni ko maa lay xamal dara, billaahi mooy génn nga àdduna rek waa Màkk génn nañu ma. Te noonu la demee.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Mais xam nga lu garaaw, bi njool Màkkay raay bopp Xadijatu ni ko boo demee aljana na nga ma nuyul sa ñaari wujj ya fa nekk. Xoola jigéen ni mu ragalee wujj, mu ngi ci sukuraat, mu siggi xool yonent bi ni ko 25 ans la ñu def ñun ñaar, jamono ji maa ngi ci 65 ans, bi ma lay xam 40 ans laa am, naka te am naa ay wujj, cofeel bi ma am ci yow mënoon nga ma wax ni am naa wujj, du ma déranger ndax man maa la bëgg man Xadijatu. Nabi ni ko attention de, Yàlla wujj yi mu lay wax nekkuñu fii ci àdduna, ñaar ñooñu ña nga aljana ñoo lay xaar. Bi may gane àdduna ñaar ñooñu ñoo ma réewle si, kenn ki mooy Asiyatu jabaru Firawna, ki ci des mooy Mariama yaayu Jésus Christ. Nabi ni ko ñooñu ña nga aljana di la xaar, wa xad ra'at niswatun xad xul na asiyatun wa bintu imrana tiikil xuur la takimi.
Wa bi Muhammad Rasulullah
Xadija
alayhi xayru salawatullahi.
Xadija wuy ji na boroomam, njol Màkka tumuranke na, Màkka amatul jigéen ju ko mat yaay.
Bi ummina Xadijata xiniyama.
Musul joxe dépense, yonent bi tàmmul joxe, dañ ko daan jox.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Ma dem ba njool Màkka toog na 3 mois yoo xam ne ci tàkkul këram.
Bi ummina Xadijata xiniyama.
Daan na toog weer woo xam ne Bilaal bi ko daan noddal moo koy may danga ko ceeb.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Yemuru daan na romb shahrun weer awil shahraani wala ñaari weer min zamanin wala lu ko ëpp walam tara du gis al ayna bët fil apiyaati biir kër yonent Yàlla Muhammad min alxadami ci ndi fa tàkk. Mu toog weer lahu salaasuna yawman maa yazuqu siwa ma kaana ibtu bilaalin damma mina taami. Toog na un mois yoo xam ne bu xiifee Bilaal bi ko daan noddal, Bilaal bi ko daan noddal mooy ñëw may njool Màkka danga ko ceeb. Nga ne lan?
Bi ummina Xadijatan xiniyama.
Mu takk Sawdatu, nekk ak Sawdatu ba ci yàgg ñu may ko Aïcha.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Mais Pape, xam nga lu garaaw? Ku tàmmul joxe dépense, xëy bés rek Xadija ni ko njol Màkka ayca, Aïcha ni ko ayca dañuy taal añ, aja kaay nga joxe dépense.
Bi ummina Aïsata xiniyama yaduruni fil aradina wa sama.
Nabi daal di def nii, nabi daal di def nii, toog ndeysaan tàmmul joxe, daal di jàkkaarloo, daal di def nii, Aïcha jaabante daw dellu si ni ko yow la ñuy xaar, kaay nga joxe dépense.
Bi ummina Aïsata xiniyama.
Tàmmul joxe, mu daal di def nii jaaxle rek, Aïcha ni ko yow la ñuy xaar, kër gaa ngi bëgg a naaj, joxel dépense.
Yaduruni fil aradina wa sama.
Ci mbaaxam mu dawal bëtam ci àll bi gis benn waay buy arrosé, mu ne Aïcha demal nga laaj waaje ndax bëggul employé.
Bi ummina Xadijata xiniyama.
Bi mu waxee loolu Aïcha ni ko kan moo bëgg a doon employé? Mu ni ko man sa borom kër. Mu ni ko yow mi nga xam ni lu Yàlla bind yaa ci gën, sañ ngaa nekk employé.
Bi ummina Xadijata abli ya amal.
Xoolal li yéeme, waa ji nga xamante ni mooy arrosé dafay dox ci àll bi, di dox ci àll bi, gis ñaari waay yuy waxtaane yonent bi. Waa ji topp seen ginnaaw, dégg ñuy wax mbaaxu yonent bi, xamul ko yonent bi de, mu topp ci ginnaaw ñaari gaay yi rek ñu naan ma nga màkk ku baax la. Waa ji topp seen ginnaaw ba ci yàgg mbaaxu yonent bi, waa ji amatul sago, ma ngay jooy te xamul ko yonent bi, topp ci ginnaaw gaay yi rek ñuy waxtaane yonent bi. Mu jékki ba ci yàgg mu gën a ñàkk sago di xëxët, tourné, gaa ñu xool ko ni ko yow looy jooy? Mu ni damaa dégg ngeen am ko ngeen yi waxtaane, xaw ma ko nag, musuma koo gis, waaye dama dégg ngeen wax njalooreem, ma bëgg ko te gisuma ko. Gaa ñu tegtal ko Màkkatal Mukarrama. Waa ji di dem réer ci àll bi, xamatul yoonu Màkka, di dem di dem di dem ba mujj gi mu dem ba jege Màkka, xamul ni nabi nga ca kanamam, mu campé di arrosé pour jëmbat lu mu lekk ngir terale boppam.
Lil Mustafa xayru xalqulaahi mansilatin.
Mais xam nga lan moo garaaw? Waa ji ci boppam ma ngay arrosé, njol Màkk yónni Aïcha ni ko demal nga laaj waa ji ndax bëggul employé.
Law jiyat nahwaha kullal wara
Ma dem Aïcha ci mbaaxam daal di ñëw fekk waa ji, nuyu ko, jàmm santeeg moom, ni ko sama borom kër moo ma yónni, dafay laaj ndax bëggoo employé.
Lil Mustafa xayru xalqulaahi mansilatin.
Mu ne ko ah kay, demal nga ni sa borom kër bëgg naa employé, bu ma arrosé benn tool dinaa ko fay ñetti tàndarma.
Lil Mustafa def leen ni nu màggal Seyduna Muhammad.
Mais Pape, xam nga lan moo garaaw? Waa ji njool Màkkaa ko teree nelaw, ma ngay jooy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te xamul ni njool Màkkaay surga bi.
Lil Mustafa xayru xalqulaahi mansilatin.
Ci mbaaxu Rasulullah yi nabi yegg si, nga xam ne lu Yàlla bind nee naa la nabi loo njool njool ak koo mën a doon, bu taxawee sawet mbaggam mooy sut sa mbagg, ndax yow sa mbagg amul droit sut mbaggu njool Màkka. Looloo waral ñu ko daan wax njool Màkka. Isa xaama bu musaana taxaw maa naasi ci biir nit ñi, amahu moo leen di sut bil xiyaas yi ci taxawaay, mbaax ga ak tabe ga ak rafet ga. Mu wax ba yegg si ci waa ji ni ko nu liggéey bi demee? Waa ji ni ko boo ma arrosé le benn tool dinaa la fay ñetti tàndarma. Njool Màkka ni ko d'accord naa.
Law jiyat nahwaha kullal wara xaaru.
Nen ne nabi jël na baag bi dugal ci biir teen bi pour arroser, benn la dugal, xëcc génne, arrosé benn tool, waa ji fay ko ñetti tàndarma.
Raamal wara nayla.
Ndeke jinne saay saay yi ñu ngi ci biir teen bi, bi nabi dugalaatee baag bi, jinne yi ñëw téye baag bi.
Raamal wara nayla.
Nabi xëcc baag bi, jinne yi téye, te njool Màkk lu Yàlla bind moo ci ëpp kattan, zi quwwatin inda zil arshil makin.
Raamal wara nayla.
Bi nabi forcé baag bi, baag bi dagg ci biir teen bi, nabi xëcc, ndeke buumu kasee génn.
Fadlil musrina la woo.
Waaye kay ma wax la lu yéeme, njool Màkk génn yam ci buumu kese ni waa ji baag bi da dagg na ci biir teen bi, waa ji mbéj Rasulullah.
Wal fadlu inda rasulillahi xaraaru.
Mais Pape, li garaaw, xola waa ji njool Màkkaa ko xañ jàmm, moom lay wër ci àll bi tamit Rasulullah la mbéj nakete.
Raamal wara nayla.
Nabi taxaw, Yàlla ni Jibril waxal loo bëgg. Njool Màkka ni ko maa tooñ ci mbaaxam, jël ñaari loxo yi teg ci catu teen bi ni rabbi la tazarni fardan wa anta xayru waarisiina. Ñaan Yàlla mboolem baag mu musa dugg ci teen bi, ndox maa ngi koy génne di ko génne ba baag yi daje. Njool Màkka dajale.